Maanaam gars yi nga xam ne ñoo doon tagg Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb naan ko moo baax, Ousmane Sonko moo bon. Waa tey conseil des ministres dafa jeex, ma gis ñu xas Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Naby Vision.
Kon daal yéen li ñu doon wax di leen koy wax chaque jour rek ngeen koy justifier seen bopp, dara ak lenn ñorul leen lu dul seen bopp. Bassirou Diomaye Faye daal OFNAC bi nga xam ne laal na ko tey, ñu war ko yóbbu Assemblée nationale, ñu war ko voté pour jëlee fa Serigne Bassirou Gueye mais nga xam ne moo bàyyi xel téye OFNAC ne lu mu bëggul mu leer du leer. Moo tax yéen ñëpp tey ngeen retourné waat bëgg a dalaat ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ah non, man am naa ak jaaxle nag, am naa ak jaaxle ci réew mi de. Ay mag ñoo xam ne daal kenn xamul foo leen di classé, kenn xamul noo leen mën a tuddee, moo tax ñu tuddee leen kuluna rek mën a noppalu. Waaye bu sooba Yàlla ak yonent bi, lépp loo xamante ne Ousmane Sonko diggaale na ko ak ñun dina ko def, parce que moom teel na leen a wax ne gëmul la réalité du pouvoir. Lim gëm mooy lii laa digg ak askan bi, lii laay def. Ousmane Sonko wax na leen ko mille fois, mënu leen ko dugal seen bopp yi. Moo tax ngeen di jéem a taxaw pour def séparation ci diggante Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. OFNAC day tëb conseil constitutionnel, dañuy changer tur bi defal ko beneen cour constitutionnel. Bu fekkee loolu moo dagg seen xol yi di ngeen dee. Tey conseil des ministres, le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ay dogal yu jëm ci OFNAC ak lu jëm ci wàllu patrimoine. Dañ noonu dañuy focus sax ci plan de redressement bi nga xam ne le premier ministre mu ngi ko woote fële ci Grand Théâtre vendredi. Ci loolu la ñu focus. Ñu gis ni grand vidéo def ci vidéo bu am solo, ku la woo rek te waxul la ci plan de redressement rek coupé. Ku ne xam ne Macky Sall avant muy dem dafa voté woon benn loi boo xam ne mooy protéger Serigne Bassirou Gueye mu nekk OFNAC, mu mën faa def mandat de 5 ans. Mu mel ni comme si président bu falu rek doo ko mën a laal le temps que te premier mandat di jeex. Lu dul Li nga xam ne le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na ko tey fële ca conseil des ministres pour ñu soppi tur bi ñuy wax OFNAC bee nga xamante ne ni Waly Diouf Bodiang day wax ne Serigne Bassirou Gueye moo ko jël def ko ci poosam, lu ko neex moo ci am, muy kàddu yoo xam ne kenn mënu ko dindi.
Naby Vision.
Mu mel ni loi boobu dinañ ko jël yóbbu ko Assemblée nationale, tàmbaraat ko, jéem a changé tur bi pour mën faa jëlee kee di Serigne Bassirou Gueye, parce que rapport OFNAC bi dafa war a génn. Mu mel ni duñu wax ne sax wax Ousmane Sonko jaa ngi def effet, mais sénégalais yi nga xam ne ñoo fal Diomaye, Diomaye Faye xam na actuellement lan la sénégalais yi soxla ci moom, muy ñu jàpp ñi nga xam ne ñoo tëdd ci àllu réew mi ñu delloo ci ko, ak ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw ji ci mars 2021 ba jusqu'à présent di rey ay nit, di tëj ay nit, di dóor ay nit, di exiler ay nit. Beneen affaire bi mooy préfet bu Matam, am naa ak jaaxle lool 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 jëmale ko ci moom. Gannaaw bi nga xamee ne Farba Ngom waa CENTIF ñoo jël benn rapport bu toll ci 125 milliards, CENTIF jël benn rapport bu toll ci 125 milliards jébbal ko waa parquet financier, ñu koy càmbar pareeguñ. Naka la loolu mën a am? Préfet bu Matam mën a jël manifestation du ko autoriser koo xam ne ñu ngi koy topp alalu réew mi wala benn ñu ngi koy topp benn rapport leeragul, jugé guñ ko, ngay autoriser manifestation boobu noonu ñu koy amal. Mu mel ni comme ci réew mi sàcc si daal wala jël si alalu réew mi wala ñu lay toppee si mbiru lubal daf fee dagan, ndax bu daganutoon doo autoriser marche boobu. Mu mel ne patriote yi nañu focus incha allahu rabbi vendredi à 9h bu ko kenn raté pour le plan de redressement jubbanti suñu koom. Je vous remercie.
Saa waay Macky teele na ko bu muy daw, mënoon na ko yóbbaale wala mu bàyyi ko teyu bakkanam mu def ni Mame Mbaye Niang daw, mais jox na ko poste mu toog ci réew mi. Te Macky xamoon na ni yàgg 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 OFNAC dinañ ko changé.
Naby Vision.
Xamoon na ni sëñ Bassirou Gueye mënu fi toog 5 ans ci OFNAC. Yow it sëñ Bassirou nga bàyyi Macky nax la nii. Tey mi ngi ni càng léegi, di nga ñàkk sa poste, di nga càng Sénégal. Macky moom daw na, Mame Mbaye Niang daw na, ay Mansour Xam nga Mansour Kane, Mansour Diallo, yow mi ngi nii jàng fii.
Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Man de kulunaa yi xataraayu lan la ne xataraayu. Kulunaa yi fan yi jàll yëpp yéenay félicité Jomaay. Kulunaa yi fan yi yëpp yéenay félicité le président Diomaye Faye. Tey conseil ministre pare, ah, Jomaay mi ngeen doon félicité ngeen koy sànni xeer di xataraayu. Lu xew? Lan moo xew? Suñ Jomaay daa del si, suñ Jomaay Pastef bi ngeen wecceeku woon daa ñëwaat, looloo tax ngeen di xataraayu. Parce que dañoo def lu ama am solo, adapté pour modifier, teg benn projet de loi boo xam ne dañuy modifier OFNAC. OFNAC gi nga xamante si nii Serigne Bassirou Gueye moo ko jiite. Serigne Bassirou Gueye mooy kan? Ex procureur bi nga xamante si nii moom da doon falsifier ay PV ca Adji Sarr ja. Macky Sall jox ko OFNAC, def fa ay tappale ne bu ko tabbee kenn du am droit dàq ko, defal koy tappale dem bay wàcc jox ko mu war faa toog defe naa xaw ma 6 at xaw ma 5 at, nga xam ne jamono ya mandat bi jeex moom ca la mandaam di doog a jeex. Ay waaye ndaw, ay waaye ndaw, président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko tey ñu def conseil ministre adopté loi boo xamante si nii mooy modifier OFNAC. Ndax man dama bokk ci ñi jàpp ne OFNAC Serigne Bassirou Gueye waru ko jiite. Man loolu laa gëm. Waaw, te li tax ma gëm ko mooy jaar-jaaram laa xool ak démbam ak lan la OFNAC di tere ak lan lay aaye. Mooy corruption, ay ger lay xeex. Te ma gëm ne Serigne Bassirou Gueye moom kuréel gu ñu xeexee ger moom bu ko séenee da ko war a daw, ndax ñooña dañ koy jàpp. Yàlla xam na ko. Ndax ku mën a jël ay PV di ko falsifier, dem ci Facebook bi di jël ay paasu yeneen ay tubaab yuy séyante ci seen biir, ay tubaab yuy sol ay silibi neen ak i cité neen, nga jël ko dugal ko ci ay PV ngir bëgg a sarse le président Ousmane Sonko. Loolu duma ko fàtte mukk, duma ko fàtte mukk. Ak di def ay conférence de presse di wax lu ne le président Ousmane Sonko. Keroog président Bassirou Diomaye Faye fii moo doon def conférence di la tontu. Mais quand même Serigne Bassirou Gueye, Pastef yor na nguur. Serigne Bassirou Gueye yor na benn kuréel boo xamante si ni état bee ko yilif, le président Bassirou Diomaye Faye. Ñu àndalandoo jox ko oto état, jox ko makkaan, jox ko yépp privilège yoo xam ne état da koy am, di ko fay ci état boo xamante si nii waa Pastef ñoo ko xeex. 80 personnes faatu, plus de 2000 personnes ñu tëj leen, te Serigne Bassirou Gueye bokk ci. Ay nit exilé wu, ñu dàq Macky Sall mu génn réew mi. Serigne Bassirou Gueye nekk ci réew mooma di am lu mu fay doxal. Man jàppoon naa ne loolu wërta mën a ne, mais Macky Sall ci ay tappaleem ci Serigne Bassirou Gueye ci ngay gën a gëme caay-caayug Macky Sall, mbonu Macky Sall, banditisme Macky Sall ci Bassirou Gueye ci nga koy natte. Moo tax tey jii bokk na ci conseil ministre yi nga xamante si nii dama cee gën a kontaan, gën cee bég.
Naby Vision.
Gën cee bég. Tey gisuma Baye Waly Diouf, waaye tey kontaan na de. Baye Waly Diouf tey bég na de, ndax yàgg na leen a wax ne OFNAC dañ koo war a tas, OFNAC dañ koo war a tas de. Waaw, ndax sëñ Bassirou Gueye moom man damaa jàpp ne daa war a def nee ñu def ñoom Farba, wala mu def nee ñoom Mame Mbaye Niang def daw wëqët, parce que def na ko fi. Bari na lu metti président Ousmane Sonko moo ko def, kenn defu ko. Boo waxee nag am ñu koy jéem a layal ak lim daj ci projet beeg moom sax xam ne yoo xam ne daw ko nangook yu bëree bëri dañ ko daan wax naan ko def ko Sonko mu lànk ak ah, kon de xam naa ne bu nangu woon xamu fu Sonko jëm. Bassirou Gueye jël conférence de presse.
Jàpp Sonko benn benn mel ne ku koy sooj, jàpp nit ñi di leen teg lu ne ci ay xeetu naqar, ci ay xeetu mbon mbon. Kooku ay nit bëgg a taxaw naan dañ koy raxasaka raggaka, kenn da koo mën a ragg. Boo ko jéemee ragg yow da nga tilim. Bassirou Gueye OFNAC moo tax tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kontaan nañ, bég nañ. Réew mi duñ ko defar mukk mukk te am loi yoo xamante si nii mënuñoo ànd ak moom di defar. Na nga am fulla nag, am fayda. Projet de loi bii boo ko jëlee, buñ ko yóbboo ci conseil constitutionnel mu neenal ko ne OFNAC duñ ko modifier, na nga dàq waa conseil constitutionnel. Fii laa taxaw, ci lii lañ ne nekkuñ ci leneen. Loolu maa ngi la koy yëgal le président Bassirou Diomaye Faye, ndax ful laay jaay Dakar baa ma ñam jeexal ko. Nguur gi dañ leen cee war a accompagner 50 ans. 50 ans yooyu nag, li nu ma fa mën a àggale mooy li nu jaay nit ñi ñu jox leen ko. Projet bi nu jaay muy projet de rupture, projet de changement, nañ ko def. Rupture mi ngi njëkk ci institution yi ak doxalin yi, fexe système bi dégagé. Bu 5 ans yi di jeex, système bi wërta des dara, lépp war a dem, bala gi na génn.
Boppam bi mel ni baraada daayira, li muy gañe ci ay projet bariwul de, waaye projet bi de moom xanaa di nga góorgóorlu ba gañe ko nag. Man nag sama problème du projet bi, sama problème du Fallou. Dama dégg ñu ne xale bi maanaam ñàkkul ndawam ci ni ñu waxee. Le 28 xaw ma le 27 incha allah ragal nañ ne dina génn. Sama problème man, sama laaj fi mu nekk du ci Fallou ak maître El Hadj Diouf ak avocat yeeg lañ ko war a tëj. Sama problème mooy maanaam Fallou bu nekkee dafa set wecc, comme li ñu wax ne jegewul xale bi, laalu ko, violé wu ko, maanaam dañ ko sosal dugal ko mu tëdd. Su génnee Fallou moom bu setee bañ ko setlee ba génn ko, moom maire bi dafay dugg tëdd, wala maire bi dafay génn ànd ak Fallou, ñoom ñu set, ñoom ñëpp ñu set. Maanaam Sénégal da ngay xool ni ba mu neex la nga dugal. Cela veut dire kon loolu mën nañ koo commencé ñun bu dee ci réew mu baax la ñu nekk. Bu Fallou génnee, maire bi dafa war a dugg. Parce que nag yéen dama defe ne xamu leen lu ci baatu viol.
Naby Vision.
Ñu jiñ ko nit yàq adunaam, néeg bu mu duggate sax xale yi di ko xool wala ñuy daw.